Normalement bu doon télévision bu ay professionnel di liggéey, dañ lay décompter ne la vous êtes à l'antenne. Mais kii réalisé émission bi décompté wul, daa bàyyi ba lépp jàll, mu ne ma bàyyi seex waxal lu la neex. Donc xaw ma lu may wax naan mu waxal lu la neex. Yaaw taalal écran bi ñu gis suñu bopp, xam ndax ñu ngi feeñ wala feeñuñu, s'il te plaît, parce que xamuñu aussi ndax ñu ngi feeñ quoi. Il est 7h28, tey mooy jeudi 12 février 2015. Mao Cissé moo nekk à la cabine technique. Donc comprenez lu tax ñu commencé heure bi, lan moo tax ñu tardé, parce que ñun ñu ngi fi depuis 6h45, mais dañuy dem buntu këram di ko xaar. Il faut nga woo jabaram, laaj ko autorisation, saraxu ko, mu doog a bàyyi jëkkëram pour mu ñëw liggéey si. Donc c'est le problème qu'on a eu ce matin. Lan moo tax Mao Cissé jabaram du ko bàyyi muy teel a liggéey si, xamuñu. Mais en tout cas bu ñu demee 4 heures du matin buntu këram, ñun ñëppay dugg. Yenn saa yi sax ñu ànd ak imaamu koñ bi pour mu waxtaan ak jabar ji, ñaan ko njekk pour mu bàyyi ko mu liggéey si fajar. Donc saa yi ñu commencé jeudi bi 7h20 et quelques, xam leen ni Mao mooy réalisé. Bu ñu commencé 7 heures pile, xam leen ni Pape Samba Thiam moo fi nekk. Bu ñu commencé nag 8 heures moins 10, xam leen ni tonton Mbak moo fi nekk, parce que moom non seulement jabar ji dañu koy baab, mais jabar ji karatéka la, parce que dañuy dem mu ñuy dóor. Jabar Mao sax du ñuy dóor, mais kay bu ñu dugg seen naan yaa bàyyi leen sama jëkkër yaa. Voilà, donc problème yooyu la ñu am ci télé bi, mais heureusement ba quand même lu mu métti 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 métti, ñoom dañuy ñëw pour gunge leen, àndandoo ak ñun. On n'est pas seul à vous faire plaisir, c'est toute une équipe pour vous accompagner chaque matin ci Télévision Futurs Médias, surtout Yeewu Leen mooy matinal bi nga xamante ni moo leen di yee. Yëfi Sénégal la, parce que mënuñoo musa ko waane ba nekk leneen lu dul sénégalais. Li lébuy naan ay lébu lañu, ñun tamit ay sénégalais lañu. Donc du coup yëfi Sénégal la ñuy def fii ba 10 heures. Alors bu 8 heures jotee daañu àndandoo ak Fatima Ba Diakhaté. Bu ñu demee nag ba ci waxtu woowu, Fatima yaa ñuy jox ay xibaar ci wolof, nga fas yéene ko yaatal. Buñ ca tollee, loo fas yéene développé?
Waaw Pape Cheikh, di la nuyu d'abord, di nuyu ñu toog ci plateau bi ak téléspectateur Télé Futurs Médias, di wax ne xibaaru 8 waxtu yu bokk na ci li ci gën a fës. Karim Wade mi ñuy xaar tey ci tribunal correctionnel bu Ndakaaru, du moom nag la ñuy àttee déet, waaye Pape Albouri Ndaw mi mu porté woon plainte, expert comptable boobule mu jàpp ne da ko sosoloon ci benn compte bu nekk Singapour, ñu waxoon ne am na lu toll ci 47 milliards de francs CFA. Loolee tax nag tey moom Karim Wade dina teew ca procès ba ngir rek jàkkaarloo ak Pape Albouri Ndaw. Procès boobule nag dàq nañ ko ba tàyyi, waaye am nañu njort ne tey dina am lu bees lu ci am. Ñu wax ci Front patriotique pour la défense de la République. Ñoom nag procès bu Karim Wade dañ ko yóbbu ca bitim réew, sàkku ci président François Hollande ak Barack Obama ñu àddu ci mbir mi, ndax jàpp nañ ni politique moom moo ko lal. Cour de répression de l'enrichissement illicite waruta woon sax exister bay àtte ki nga xamante ni moom moo di Karim Wade. Cour boobule nag ndax baax na am déet, ñu ngi ci xaar ñi nga xamante ni ñoom ñoo di François Hollande ak Barack Obama. Ñu wax ci ñuy dëkkee ca Colobane, ñoom nag mer ba futtu ne sax boo moyul dinañu door ab xiifal loolee ngir ñaawru rek seen doom yi ñu tëj kaso ba ku nekk si ñoom ñu daan ko 20 atu kaso. Yooyee gone ñu doon tuumaal rek ne ñoom ñoo faat policier bi di Fodé Ndiaye ci jamono yu ñu doon waajal élection présidentielle bu 2012. Ñu wax itam ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, processus bu bees aju ci wàllu inscription bi, ma carte en une journée, doon nag programme bu bees bu ñu tëral ngir rek yombal étudiants yi li nga xamante ni moom moo di inscription bi. Waaye itam beneen programme ñu duppee ko wifi pour tous, maanaam fexe ba ca université ba fépp foo tollu di jot ci wifi bi, te mu doon loo xamante ne du la dikkee dara. Pape Cheikh, lii mooy li gën a fës ci xibaaru 8 waxtu yi.
Jërëjëf, kon bu 8 heures jotee di nga ko yaatal. 7h32 mooy doog a jot, ñu ngi lay déglu pareego, ndax di nga ñu wax tey jaww ji naka la xëyee ci alxames bi, ñu xam rek fu ñu jëm ak moom ak dëkk bu ne lu ñu fa mën a am ci wàllu température. Laata boobu yéene kaay yi, xam naa ni xëy ngeen ba.
Am ko ñi ko amagul bëgg nañu leen won seeni xët, waaye mën nañoo ubbeek L'Observateur. Alors L'Observateur, bu ñu demee directement au niveau de la rédaction centrale, on peut les retrouver pour la présentation du menu de ce jeudi 12 février 2015. On les retrouve pour ça. Bu fekkee pare guñu pour àndandoo ak waa rédaction centrale bu L'Observateur, ngeen wax ma, comme ça ñu mën ñoo wax lan mooy menu wu L'Observateur tey jeudi. Je pense que jot nañu leen. Alors, qu'est-ce qui fait le menu de ce jeudi?
Bonjour à toute l'équipe de Yeewu Leen. Aujourd'hui, le journal L'Observateur barre un rapport de l'inspection générale des finances sur des lettres de confort entre 2011 et 2015. Il s'agit d'un jeu de 490 milliards sur les finances publiques. Il y a eu beaucoup de libéralité dans la gestion des finances publiques. Une utilisation abusive des lettres de confort est relevée à la suite d'une mission d'audit et d'inspection générale des finances, des engagements qui couvrent la période 2011-2015. À la une de l'Obs, toujours, il y a l'affaire de l'enlèvement du maire de Sokone. En effet, Bokar Sadi a été victime d'un enlèvement le lundi 9 février dernier par deux individus alors qu'il roulait à bord de son véhicule. Actuellement, il est admis à la clinique Le Littoral de Saly où il suit des examens intensifs. Et enfin, pour terminer, il y a Ablaye Wade à la une de l'Observateur dans une lettre signée par l'ancien président de la République du Sénégal et Mamadou Diop Decroix, député et coordonnateur du Front patriotique pour la défense de la République, et datée du 10 février courant. L'opposition a saisi les présidents François Hollande et Barack Obama. Maître Abdoulaye Wade et compagnie demandent l'arbitrage de ces deux puissances dans l'affaire dite Karim Wade et les autres otages politiques de Macky Sall. Les plaignants ont fait un rappel exhaustif des faits précédents et dénoncent la Cour de répression pour l'enrichissement illicite et la partialité de son président Henri Grégoire Diop. L'Observateur vous propose certaines parties de la correspondance. C'était tout pour la une de ce jeudi. Bonne lecture.
Merci. Mu nekkoon Maxaali, moom moo doon présenté menu bu L'Observateur tey jeudi 12 février 2015. Yeneen yéenekaay yi itam du ñu leen bàyyi noonu, ndax ku ci nekk ak la nga xëyee. Ñu ci bëri nag waxtaane nañu yi nga xamee ni moom la réew mi jàmbatan. Wax nañu ci wàllu CREI surtout ak li nga xamee ni moo jëm ci Banque mondiale ak taxawaayu président Macky Sall. Gis naa itam ñu bëri ñëwaat ci coowal procès Karim Wade par exemple. Grand Place xëyee na ak coow loolu ne pour la défense, Karim est déjà condamné. Loolu la Grand Place xëyee tey ci xëtam bu njëkk, Fatima.
Waaw, Grand Place moom moo xëy foofu, Pape Cheikh. Xam nga ni procès bi fi mu toll nii dañ ko suspendre ndax témoins yëpp déglu nañ leen. Li des kay moo di plaidoirie yi. Waaye yéenekaay bi ne bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon layal Karim Wade, ñoom dañuy jàpp ni sax li ñuy def nii yëpp daanaka amul solo, ndax ñoom xam nañu déjà li ñuy def, maanaam Karim Wade dañ ko nar a condamné. Loolu dafa leer ci défense bi, mooy avocat yi nga xamante ne ñoom ñoo doon layool Karim Wade. Ñu ne nag ay plaidoirie ak yooyu yëpp jaru ko, ndax ñoom xam nañ ni seen client li mënta am dañ koy condamné.
Voilà, donc yéenekaay yu bëri noonu la ñu xëyee. Fi mu ne ay téye journal sama loxo ju toqi lay tayal. Dem leen ngeen jënd yéenekaay yi, yéen ñi seetaan. Man mënuma téye journal. Léegi Fatima, dañ lay bàyyi nga dem ak ñun ci météo bi, ndax fi mu tollu tembe bëgg nañoo xam jaww ji nu mu xëyee ak ñun tey. On s'est réveillé ce matin avec 17 degrés.
17 degrés, Pape Cheikh, waaw, moom la ñuy am fii ci Dakar, waaye itam ca Saint-Louis ak Kolda, mu nekk température yu gën a suuti ci suba teel gi. Waaye li am ba am moo di ne jàppale ni ci diggu bëccëg gi naaj bu tàng bi dina génn fépp ci réew mi. Loolee waral sax température yi di yokku ci ngoon, yokku ba yegg si 41 degré. Seddaay bi nag ba léegi mi ngi fii, peexum fajar geek guddi gi, loolee fépp ci biir réew mi, waaye rawatina ci littoral bu dox diggante Dakar ak Saint-Louis. Moo tax ci suba teel gi foofu la ñuy am température yi gën a tuuti di 17 degré, bi gën a mag di 21 degré dinañ ko am ca Matam, Linguère ak Kaolack. Ci diggante bi dinañ am Kolda 17 degré di température bi gën a tuuti, Kédougou 23 degré, Matam 21 degré, Podor 20 degré, Louga, Linguère 21 degré, Diourbel 20 degré, Tambacounda 22 degré, Ziguinchor 20 degré. Coppite dina am ci température yi ni mu ko waxee.
Bu ngoonee, ndax naaj bu tàng bi day génn ci diggu bëccëg gi, loolay waral température yi di yéeg yéeg ba yegg si 41 degré, di température bi gën a mag dinañ ko am ca bët saalumu réew mi ca Kolda, bi gën a tuuti di 23 degré fii ci Dakar lay doon. Saint-Louis dina am 30 degré, Podor 35 degré, Matam 38 degré, Louga, Linguère 36 degré, Diourbel 38 degré, Kaolack 38 degré, Tambacounda 39 degré, Ziguinchor 36 degré, Kolda di température bi gën a mag 41 degré. Ñu wax ci lu jëm ci géej gi. Géej gi nag yéegoon na ci guddi 1 heure, 1h45, dina yéegaat itam bu 2 waxtu ci suba tegale 30 simili, maanaam boori tisbaar yooyu. Géej gi nag dina wàcc bu ci kanamee tuuti bu 8 heures tegale 5 simili, dina wàccaat itam bu 8 heures ci guddi tegale 35 simili. Ci nappkat yi nga xamante ni dañuy dem géej di wuti jën, jàpp leen ni moment yi gën a am solo ci journée wu tey bii 17h14, loolu passé na, 9h14, 19h41, 21h41 dina doon ay moment yu am solo ci ñi nga xamante ne dañuy wuti jën ca géej. Ñu wax ci jant bi, fenk na jamono ji bi 7h tegale 35 minutes. Ñu ngi yaakaar itam mu soo bu 19h tegale 13 minutes. Pape Cheikh, li mooy li gën a fës ci xibaaru jaww ji.
Merci. 7h38, kon jant bi jóg na moom bi 7h35 jotee. Jërëjëf Fatima Ba Diakhaté, mën ngaa lagg ca ginnaaw ndekki bu 8h jotee nga del si pour journal bi ci wolof, ndax heure bi nag mooy heure bi ko gën a neex ci Yeewu Leen bi, c'est-à-dire diggante bi météo bi jeex ak bi journal bi ñëw, parce que heure ndekki la. Xoola daw yi, da ngay daw uy daw yi te kat buy ndekki ji day daw, lii moom a jaaxal. Espèce de bapullo pullo va ah yàq alfeyam mu ngoog. Kon bu 8 heures jotee di nga del si comme ça nga yaatal xibaar yi. Mbokk ñu ngi leen di ñaanal jeudi bu neex ci Télévision Futurs Médias. Tey ji nag ne bis bu jot ñu ngi jëm 10 heures ci kanam, daañu waxtaanee lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram comme jeudi bu jot. Tey nag Fatou Kiné Deme, bàjjenu gox, indi ay leeral, ay gëstu ak it lu ñu war a xam ci nu ñu mën a xeexee lii ñu tuddee carie dentaire. C'est vrai que bëñ bu ñu ko toppatoowul njombe am.
Njombe am, ni nga ko waxee Pape Cheikh, dellu la nuyu, di nuyu Kia Bijou, di nuyu également ñi nga xamante ni ñoom ñoo safoo, ni ma koy waxee saa su ne, seen émission Yeewu Leen, rawatina ak seen télévision kon Futurs Médias. Ni nga ko waxee noonu la, tey carie dentaire la ñuy wax, ndax xam nga Pape Cheikh, ñun suñu taxawaay mooy yenn saa yi ñuy dem di gëstu. Dama demoon nag dem xooli benn district sanitaire boo xamante ni mën naa ko tuddee district de proximité, parce que dafa jege askan bi lool. Léegi bi ma fa demee xool, gëstu ba xam ñoom anam yi ñuy fajee ak la nga xamante ni moom lañ fay gën a nemmeeku. Donc bi ma defee sama enquête bu ndaw, ñu ne ma nit ñi daal liñ fi ñëw di jàmbat ba bëñ bari na trop. Te li ko waral moom mooy carie yi ñuy am mooy bëñ yu bënn, xam nga ko. Te loolu tamit ñu seetlu nii dafa nekk loo xamante ni Pape Cheikh, kenn waru ko yar, kenn waru ko yar yaral. Ndax xam nga rawatina bu fekkente ne da nga am problème mu xol. Donc mën na la indil ay complications yoo xamante ni kenn mënu la ko wax.
Ah, kon bëñ buy metti mën na dem ba yàq leneen lu dul bëñ.
Ba yàq leneen lu dul bëñ. Par exemple ñi nga xamante ne dañu am problème cardiaque ak yooyu, ñooñu mënuñu supporter bëñ. Donc dafay nekk loo xamante ni dafay jege. Bëñ également, ni ñu koy waxee rek, bëñu kaw ak bëñu suuf sax, mën nañ jàpp ne yépp benn siddit bi moo leen boole. Muy loo xamante ni ci bopp bi lay jóge, siddit bi jàpp bët bi, bëñu kaw bi ak bëñu suuf benn siddit la. Siddit boobu mooy jóge ci bopp bi, jàpp bëñu kaw bi, jàpp bëñu suuf bi, jàpp bët bi.
D'accord.
Donc pour te dire que bëñ daal sensible na, sensible boo xamante ni.
Yow ndeke bëñ bokk na ci li gën a sensible ci corps de.
Absolument. Ah, yow tamit da ngaa fàtte ne bëñ sax nag la ñuy kiyee nag.
Notre corps dañoo.
Bëñ la ñuy lekkee sax nag.
Les dents.
Ah, bu ñu amutoon Bu ñu amutoon bëñ du baax de.
les dents et les dents. Waa dëgg la.
Duñ mën a sàq mi de. Te sàq mi am na solo.
Voilà, donc ci kanam di nga ñu sensibiliser par rapport ak feebaru bëñ boobule di carie dentaire. Ñun nag dañu koy, naka laa koy tuddee sax?
Dañ koy négliger.
Dañu koy négliger.
Waaw, absolument.
Yenn saa yi muy metti nga bàyyi ba mu Après bu neewee.
Doo ko faale. Wala bu bënnee tuuti nga ne ah, bënn bi amul solo. Nga bàyyi ba mu dem ba bënn bënn ba finalement da ngay gis day bënn ba dafay jàpp signe bi. Donc bëñ moom bu fellee, waxuma bënn sax, mais bu fellee rek war nga dem xool.
Dëgg la de.
Defal nii.
Man fellu ma, man samay bëñ dafa baax.
Defal nii.
Moo.
Pape Cheikh, naa la xamal leen de, koo ci gis ku ne. Ñun ñëpp am nañ carie.
Pape Cheikh, bu amoon 32 daal.
Non, man Man kii wooguma sax, man kii.
14 yi.
Déggoo, nee na boo amee 32, c'est 14 dañoo fell kii yem na la de.
Ah, jërëjëf.
Plus de la moitié.
Ñoom Léegi ay weerkat lañu.
c'est abusé.
Ñun comme sénégalais yi ñoo ñu tax a jóg, on va vous sensibiliser ci kanam ci loolu ñu tuddee carie dentaire, parce que bëgg nañu quand même ngeen gën a mën a moytu. Ci kanam lay doon ak Fatou Kiné Deme, bàjjenu gox. Et puis yéen ñi wuti liggéey, dañ leen di xalaat fajar gu jot, moo tax ñu indi leen job job. Ci kanam nag ak Kia dinañu tànnaat ay CV yoo xam ne bokk na ci CV yu bëri yu ngeen ñuy yónnee, parce que bëgg nañu ku ci xëy rek nga jóg job bi.
Bonjour Pape Cheikh.
Bonjour Kia Aidara.
Jàmm. Alors, comme il a annoncé, dinañ jàllale les deux CV qu'on a sélectionnés comme on le fait tous les jours. Et puis joxe toujours conseil, on restera sur l'entrepreneuriat des jeunes. Joxe ci quelques exemples et puis quelques conseils yoo xamante ne jeunes yi ñuy seetaan dinañ ko mën a appliquer pour éventuellement ñu ubbi ñoom aussi seen entreprise.
Voilà, très important, parce que bëgg nañu ku ci ne di jóg di job bi quand même. Et puis entreprise, xam nga ni lépp entreprise la. Boulanger, cantine bi nga ibbi ci buntu kër gi di jaay ndambe wala ngay jaay mburu, loolu entreprise bu ndaw la. Tubaarkàlla, boo ci farloo mën naa nekk usine ndambe. On ne sait jamais. Donc elle donnera beaucoup de conseils yoo xamante ni mën na soxal xale yi nga xamante ni ñooy dox ci wàllu entrepreneuriat, ba noppi jàllale ay CV yoo xamante ni seeni borom ñu ngi wut liggéey boobu ba tey. Yi nga xamante ni ñooy def buzz ci internet ak yi ñu tuddee insolite, ci kanam dañ ciy ñëw. Comme quoi nous parlons de tout dans cette émission. Est-ce que am na beneen émission boo xam ne réellement on parle de tout? Parce que finalement nous on parle de tout, hein.
Y a que nous.
Ah oui, on parle de tout, hein.
On est les seuls.
Oh là là. Nous on parle de tout, hein.
C'est énorme.
Donc ci kanam.
Lépp la ñuy lijjanti.
Actuellement sur internet ak insolite, Bijou lañ ciy àndal.
Insolite et buzz du Pape Cheikh, comme tous les jeudis. Bonjour, loolu yëpp ci biir neexal bi. Bonjour ñi ñuy seetaan ak waa plateau bi. Tey on va parler de Kanye West au Grammy Award, lim fa defati, Facebook nit yi ñuy piraté di envoyer seen ay contact message yoo xamante ne du ñoom, vulgaire, voilà, parce que dañ ma ko signalé ne ma yaa ngi toj internet bi di envoyer ay message. Donc expliquer un peu comment ça se passe et bu ñu la piraté naka lay demee, wax ci benn challenge bu waa Facebook di def qui s'appelle You Challenge, et puis finir par deux vidéos insolites.
Jeex na. Kon ci kanam lay doon internet, ce qui fait le buzz, un peu de people ak Bijou. Nous on ne reste pas qu'au Sénégal, on part partout parce que on a besoin quand même de voyage tous les matins pour ngeen mën a xam lu bëri lu am ci réew mi ak it ci biti réew. Ça vous permet ngeen tàggoo ak kumpa fajarteel. Et puis Aminata, elle parlera de ki nga xamante ni moom la ñu tànn tey pour mu relever défi 10. Kan la, on ne sait pas encore. Elle parlera de ça, moom Aminata, comme ni mu koy defee chaque jeudi ak défi 10. Et puis Bouba Ndour moom tamit tous les jeudis il est dedans. Moom it dina ñëw ci opinion. Lan moo ko feeñu tey xamaguñu, bu yegsee dinañu ko xam. Xam nga moom nag moo doon maamam Siré. Lan moo tax ay mbir yu doy waar di ko feeñu et pourtant saa yu génnee ay kàddoom mu doon polémique? Vous êtes nombreux à vous dire pourtant Bouba Ndour daful de ci li mu wax. Donc lan lay indi tey, on ne sait pas. Il sera avec nous tout à l'heure ci opinion. Alfie moo ñuy toggal fajar gu jot saf loxo. Dañu ko naroon bàyyi gore démb, mais on s'est rendu compte que finalement ñun mënuñu ko weccee ak leneen, n'est-ce pas Alfie?
Bonjour Pape Cheikh.
Bonjour Alfie.
Bonjour ñi ñuy seetaan Pape Cheikh, comme niñ koy defee suba teel bu nekk, toujours avec les produits Sofiex. Chaque jour ñu andi leen benn recette. Tey ñu fas yéene leen defaral ay briouates ou bien samoussa chèvre épinard.
Luy loolu?
Donc
Fekk màggatu géwél laaxu caaxaan ak laaxu bisaab naan ko samoussa ak épinard.
donc ay xeet
C'est grave ça.
Non, Su ma ficcee rek xam naa ne di nga kontaan Pape Cheikh. Donc ci kanam rek.
Ñaari tour nga joxe ah. Lan ak lan?
Waaw, Briouat dafa am ñu koy woowee briouat.
Biriwaat.
Briouat.
Biriwaat.
Turu naar, xeetu turu naar la. Briouat.
Naar la, original naari Xees yi.
Waaw. Wala nga ni samoussa.
Waaw, samoussa.
Waaw, wala nga ni samoussa pour catégorie indien yi, ñoom dañ koy faral di utiliser. Donc ay amuse-bouche la yu.
Mais loolu naar yu xees yee ko xam. Parce que damay ragal naar bu ñuul bi ne ñoom xam Naar yu xees yi.
Assez croustillant. Non, naar yu ñuul yi duñ ko xam. Naar yu xees yi.
Tendance.
Yow kat da ngaa sori, yaa ngi.
Ci gémmiñ gi léegi. Da ngaa bëgg a sori di.
Te lekk guñu.
Waaw, léegi Damay
Et tu souris. Tu souris beaucoup. C'est normal. C'est normal que je les remarque.
Bàyyi ma laa wax, waaw, sori nga lool sax.
Si ma xool.
Yéen du ngeen bàyyi jàmm.
Tu vois, non?
Mais je suis pas fel, moi.
Non, y a pas de fel.
Damay bañ naar bu ñuul bi ci télé bi de xam ne li ngay wax te alors que loolu naar yu xees yee koy togg. Donc ci kanam di nga ñu toggal samoussa ak yi nga ñuy proposer. Alors, est-ce que mës ngeen am lu leen impressionné? N'importe quoi. Loo xam ne da nga ko gis rek mu impressionné.
Bien sûr.
Waaw, ça arrive.
Comme lan? Jox ma dara lu la impressionné.
Bon, est-ce que mën naa sa delluwaat? Mais bari na lu ma.
Jox ma benn, da nga ko gis rek nga ni de yow lii dëkk am na lu la impressionné ou loo xam ni da nga koo xam, jàpp ni kenn xamu ko.
Devinette fajar.
Waaw, man maa mën a poser question.
Waaw, yaa mën a poser question kay.
Waxal.
Fajar gi.
Bon, xaaral ma may la, ñu may la fit bu ñu tontoo après nga inspiré wu. Lan nga gis mu mës la jaaxal wala loo jàpp ni xam nga ko, keneen xamu ko?
Ci li may impressionné.
Vas-y.
Loo xam ne chaque jour ma gis ko, mais tout le temps daf may impressionné. Coucher de soleil ci géej.
Coucher de soleil ci géej.
Géej, boo jàkkaarloo ak bleu géej gi ba soleil bi di wàcc. Ça peut être banal.
Biir géej gi.
Ça peut sembler banal, mais man ça m'impressionne tous les jours que ma koy gis.
Parce qu'il nous arrive chacun que des trucs nous impressionnent et que les autres banalisent.
Ça, tout le temps, c'est un spectacle boo xam ne dama naan waaw, c'est magnifique tous les jours.
Qu'est-ce qui t'impressionne d'habitude, Aïdara?
C'est plus, enfin, peut-être qualité d'une personne.
Qualité, xoolal gis nga.
Générosité, c'est-à-dire moi je suis plus impressionnée peut-être par connaissance su nit. Richesse boobu moom may gën a impressionné en général.
Loolu.
Li nit xam ci boppam.
Xam-xam.
Ok, d'accord, xam-xam.
Comme professeur Moussa, xam-xam.
Xam-xamu nit moo lay.
Voilà.
Boo gisee nit bi di wane xam-xam, moo lay impressionné tout le temps. Ok, d'accord. Ndeye Alfi.
Ah, man de, comme su ma jëlee exemple démb rek bi may observer chaloupe yeeg bateau yi, ça m'impressionne quand même le fait que nga am masse bu mel noonu di flotter ci kaw ndox. C'est impressionnant.
Ga.
C'est impressionnant, ça m'impressionne su may xool ay bateau ay Di dox ci ak ni mu taxawee rek du duggul ah tambul.
bateau di dox ci di dox.
Ah oui, c'est impressionnant. Démb rek bi ma toogee noonu di ko xool, ça m'impressionne chaque fois.
Oh là là, yow Fatou, lan moo lay impressionné?
Man xam naa ban.
Tey dinañ ci dégg lu ne, loolu mooy discussion bi tey.
Man de xam naa comme man.
Même ci Facebook bi, envoyez vos messages, dites-nous lan moo leen di impressionné, loo xam ne su ngeen ko gisee, vous vous posez des tas de questions.
Bon, man sama gis-gis soriwul ak Boukia parce que ci nit la.
Ah, ci jikko.
kii Ci jikko, maanaam par exemple nit koo xam ne xëy na dama ko xamee nii, mu jékki-jékki indi beneen facette. Man loolu bokk na ci li may impressionné. Man moom mën naa jàpp ni nit moo may impressionné quoi.
L'être humain.
Waaw, voilà, c'est ça.
Et c'est vrai que nit yenn saa yi mu génne soxor boo xamante ni c'est impressionnant.
Changement
Tout à fait.
Waaw, man loolu moom vraiment, franchement loolu moom may
à un point boo xamante ni da ngay
Waaw, man nit ku jékki-jékki dekk mel ni ba mu yàgg nga jékki-jékki def nii. Man kooku moom dama naan qu'est-ce qui se passe quoi? Est-ce que nit, parce que lu ci nekk xëy na autour d'une da nga naan bon, lii kii la, da nga xam ne aussi nit yàlla la, mais changement boobu man vraiment man daf may jaaxal daal. Dama naan lu tax kii mu mel nii ba mu yàgg mu jékki-jékki def nii.
Rek changé, ndeysaan.
Xaw ma.
Ndeysaan.
Te xam naa ne nag niñ naan nul n'est parfait. Xëy na loolu la.
D'accord, alors maintenant dites-nous lan moo leen mës a impressionné wala lan moo leen di impressionné. Dinañ ci dégg lu nekk. Am na yenn yoo xamante ni des fois da ngay foog ni magie rek moo ko mën a def, comme par exemple bateau buy daw ci géej.
Waaw.
Peut-être magie wu yàlla la. Suñu borom moo roof xam-xam ci ki ko defar. Avion ni muy dawee ci kaw. C'est impressionnant.
Ci nuage.
C'est grave, hein.
Nga xam ne yaa ngi ci kaw. Est-ce que xam nga man heure bu ma jëlee avion damay gën a gëm yàlla.
C'est vrai, hein.
Ak diis bi mu diis, Pape Cheikh, diis gi ñu diis au fait.
muy Flotter.
Di flotter ak di, ah, c'est impressionnant.
Imagine ñu toogee di waxee Almadi, waa France di ñu seetaan, di ñu gis.
Ah.
Télé.
C'est grave. C'est impressionnant.
Téléphone.
Et moi je suis là. Je suis en train de bosser, mais je suis en train de parler au téléphone actuellement. Mais c'est impressionnant. Mais c'est grave.
Est-ce que Yàlla du magicien?
Yàlla kay nag moo raw magicien.
On parlera de magie tout à l'heure. Dinañu waxtaanee magie ak suñu benn invité boo xamante ni dinañu indil ay affaires yoo xamante ni dafa impressionnant et que ñun souvent daf ñuy jaaxal lool. Il est 7h51. Ce qu'on va faire tout de suite mooy wan leen li ñu bëggul woon ngeen loupé ci suñu ay programme. Tey on ne fera pas de sport. Normalement jeudi dañuy jaay li ñuy tuddee arts martiaux, judo, taekwondo, karaté et tout ce qui s'ensuit. Il y a beaucoup de maîtres, beaucoup de sensei ci dëkk bi et que ñun tamit en tant que télévision boo xamante ni ci lépp la ñuy dox, tous les jeudis matins dañuy def promotion arts martiaux yooyu. Alors tey on ne fera pas d'art martial. Ce qu'on va faire tout de suite rek mooy wan leen li ñuy bañ ñoon ngeen loupé ci suñu ay programme muy TFM Zap. Regardez.
La Côte d'Ivoire remporte pour la deuxième fois la Coupe d'Afrique des Nations. La finale de la 30e édition l'a opposée au Ghana. Après 120 minutes de jeu, les deux équipes ont été départagées à la série de tirs au but qui se soldait par 9 buts à 8 en faveur des éléphants. Le héros du match a été incontestablement le portier de la Côte d'Ivoire pour avoir sorti le dernier penalty du gardien ghanéen et marqué celui de la Côte d'Ivoire qui a permis aux hommes d'Hervé Renard de monter sur le podium.
I'm gonna be on the other side, knocked out till the whole flight is over. For real. For part two.
Exactly, and that's my pride, like from Dakar to Banjul to N'Djamena to Yaoundé, you guys are to Nigeria. You guys, you Hakim, you go, you all over the place, and everywhere we go. I remember when we went to Cameroon to produce a malaria song, how incredible like these people thought we were.
Oh, daje nañu. Daje nañu ñoom ñoo. Daje nañu, Modou Lo ngi door.
Balla Gaye ba ko Modou Lo bañ na.
Modou Lo bañ.
War na ko ndombo.
Ma koy sànni, daaneel na ko.
Bañ na.
Daaneel na ko.
Bañ na ko.
Bañ na ko.
Daaneel Balla Gaye daan na Modou Lo.
Balla Gaye daaneel na Modou Lo.
Malick, gis nga dugg si combat, dugg si combat, mais Malick dinaa ab tuuti Médoune benn waxam, maanaam arbitre bi war a arbitrer combat Balla Gaye Eumeu Sène nu mu war a mel benn ñaareel bi mooy bu ñu nee runkum.
Je vous jure, je vous jure, je vous jure que du ay caaxaan, c'est pas des blagues. Dañu ma cetu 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 cetu, dañu ma cetu.
Wala nga rakkaaju ba pare te affaire bi door
Rajo bi léegi ba si ëllëg si maa ngi rakkaaju.
Papa Diouf.
Ah, Papa Moussa Ngom a ngi.
Lamine Faye Penda Wagane mooy Papa Diouf, Lamine Faye.
Ne runkum daje. Waaw, mais d'abord l'arbitre. Parce que combat la bu nga xam ne aucune erreur ne sera tolérée à l'arbitre. Ay avertissement yoo tegu ci yoon dafay déstabiliser mbër. Mbër yu jàppante ba mu wóor lañu fii action mën na fi am.
Nga ñëw di te kenn du xam lu tax.
nga ñëw di àtte Te kenn du xam lu tax. Loolu war nañ ko xoolaat.
Ceebu local baax na. Sama yoon nekku ci ceebu local baax na. Consommé local la ñuy wax. Macky consommé local. Way ala daa dalli. Ceebu réew mi la ñu wax. Ceebu réew mi la ñu wax. Farba kaay ñam ci. Farba kaay ñam ci. Consommé local la ñu wax. Ceebu Fuuta la ñu wax. Ceebu Richard Toll. Consommé local la ñu wax. Consommé local la ñu wax. E Farba Senghor lu ñu wax.
Loolu la ñu bëggul woon ngeen loupé ci suñuy programme. Comme d'habitude, Kouthia mooy jël palme bi à chaque fois ñu def suñu zapping. Alors Kouthia que vous retrouverez tey ci ngoon bu 6 heures jotee, très incontournable. Kenn xamatul loo koy wax, loo ko bëgg a wax rek fekk na réew mi yëpp wax ko ko. Ah, c'est devenu nekk na remontant boo xamante ni Sénégal yëpp àndandoo fonk ko. Donc Kouthia bu 6 heures jotee ngeen àndandoo ak moom ci Kouthia Show. Loolu la ñu bëggul woon ngeen loupé ci suñuy programme. Alors fàttali leen léegi nii bu journal Jàllee dinañu waxtaanee li nga xamee ni moo jëm ci carie dentaire ak Fatou Kiné Deme, parce que war nañoo moytu bu baax feebaru bëñ yi, te li mu mën a laal bëri na. Bu fekkee da nga am cardiaque, wax nga ko sànq, mën na laa sonal ba faat la, et on ne sait jamais.
Dëgg la.
Et il faut faire très attention.
Il faut faire très Surtout ci lekk bi.
surtout ci lekk bi. xëy di Brosu balaa ngay tëdd ngay brosu, après chaque repas nga brosu. On en a parlé cette semaine d'ailleurs ci Yeewu Leen bi.
Te li gën a am solo sax ak anam ni ngay brosser, parce que ñu bari xëy na ñu ngi brosse ci anam yoo xamante ne du noonu. Donc pour dire que brosse dafa am yoon. Donc loolu yëpp dinañ ko gis, Pape Cheikh, ci kanam.
Barki dem boo jaay rek ay brosse à dents lañ jënd indi ci plateau bi pour wan leen naka la ñuy brosso yi ñuy nekkee nag du foo. Yenn saa yi sax ñu foowee affaire, ngeen jàpp ni ay dafay wax ci télé bi, mais bu ngeen xoolee ba ci biir tamit njëriñ rek la. Te njëriñ loolu nag bëgg nañu ngeen ciy profité bu baax, yéen ñi nga xam ne ni yéenay àndandoo ak ñun ci Télévision Futurs Médias fajar gu jot. Internet bi itam ak yi nga xam ne actuellement mooy def buzz. Am na sama xarit boo xamee ni ci page am dañ ciy diffuser wala publier affaire yu ñaaw. Donc nit yi di ko saaga nan ko li ngay wane dafa ñaaw, lu tax ngay jël ay yëfi porno di ko wane nii. Porno, dama ko wax ndànk de, jamono neexatul. Di ko wane ci sa, voilà, di ko wane ci sa page Facebook bi, alors que c'était pas lui. Nekkete dañoo pirater page am. Donc yooyu bëri na li muy dalee et c'est pas normal. On en parlera ci kanam, bu ko defee ngeen mën a sensibiliser wu par rapport ak loolee ñu tuddee pirate. Pirate, non, c'est des pirates.
C'est des pirates.
Ah, c'est des pirates, ay hackers, c'est ça. Ah, ñoom ñooy sàcc page jàmbur yi, di def comme si yow la alors que c'est pas toi.
C'est pas toi.
C'est extraordinaire. Ça, c'est impressionnant aussi.
C'est un délit, hein, c'est un délit. C'est un délit.
Ouais, Criminel lañu.
prison rap la. Bien sûr.
Mu ngi bokk ci cybercriminalité, non? Mais c'est grave, hein.
Très grave.
Comment peux-tu nga toog sa gën sa kër rek ne yow yaay def comme yow yaay Fatou Kiné ci Facebook bi?
Di def noonu moo tax souvent
nit ñi foog ni Fatou Kiné la ñuy waxal.
Mais Pape Cheikh, am naa ci benn cas te concernant.
C'est grave.
Benn gel bu ñuy def xel, enfin une fille qui nous fait les ongles. Mu ne ma dafa doon wax ak benn Pape Cheikh Diallo. Nee na yéen, nee na waa ji benn instant gëm na ko parce que tem mu dugg rek waxtaan ak moom rek, nee na commencé tagg ay maamam.
Dugal ko ci C'est grave.
Dugal ko ci ngéwél. Nee na moom elle était sûre que c'était toi.
Mais bi ci gën a grave mooy ñu jël sa page Facebook di ci dugal yu ñaaw. Ay yëfu ay porno.
ba pare Ba pare dañ koy envoyé.
Mais ni comme si yow yaa ko yónnee. Ba pare partagé ko ak say xarit.
Sa xarit yëpp lañ koy partagé, ba pare naan la dañ lay bindal Pape Cheikh Diallo vient de partager une vidéo.
Waaw.
De ce fait da ngay xalaat ni Pape Cheikh moo la ko envoyé. Boo ko njëkkee jot sax da lay choqué, da nga naan man mus naa si bloqué nit bêtement ni comme ça, parce que je me disais kii dama yàpp moo tax mu may envoyé genre vidéo yi. Alors qu'en fin de compte
il n'y est pour rien.
Voilà, des exemples, il y en a tellement, on en parlera ci kanam ci nga xamante ni moo yëngal internet bi fi mu tollu tembe. Waaye 8 heures mooy doog a jot, ñu jàll ci xibaaru suba gi. 8 waxtu di 8 heures jot ci Télévision Futurs Médias, xibaaru suba gi, Fatima Ba Jaxate lañ ci àndal, ñu nuyooti la.
Ma fayti leen Pape Cheikh, xibaar yi ñu doore kook àtte bi nar a dox day tey diggante Karim Wade ak Pape Albouri Ndaw ca tribunal correctionnel bu Dakar lay doon. Doomi njiitu réew ba woon moom moo porté woon plainte expert comptable bi ne rek da ko sosal, wax ne dafa am ab compte ca Singapour bu am 47 milliards de francs CFA. Karim Wade di ko topp ci yoon. Procès bi nag dàq nañ ko ay yoon yoon, waaye ñu njort ne tey boo moywul lu bees dina ci am. Front patriotique pour la défense de la République yóbbu procès Karim Wade ca biti réew, ñuy sàkku ci ki nga xamante ne moom moo di François Hollande ak Barack Obama ñu àddu ci mbir mi. Ab bataaxal lañ leen bind ngir rek xamal leen ni ñoom jàppale ni cour bi di CREI yi dëppoowul ak yoon. Ñoom waa Front patriotique pour la défense de la République ñu ne lu ñu bëgg moo di ñaari njiitu réew yu mag yooyu le ñu àddu ci mbir mi nu mu gën a gaawee, ndax bu ñu ko defulee kii di Karim Wade dinañ ko condamné ci ab cour boo xamante ne bu illégal. Dinañ ci ànd ak Codé Ndiaye ci suñu yeneen jotaay xibaar. Moom Karim Wade, procès bi dañ ko suspendre ba altine ndax témoin yëpp daal dinañ leen déglu. Léegi kay li des moo di plaidoirie yi, maanaam lay yi. Plaidoirie yi nag moom mooy lan? Bu ñu sukkandikoo ci maître Barreau di avocat la cour nag, moom mu ci indi ay leere, jàpp ne ab technique la boo xamante ne avocat yi ñoom ñoo ko moom di lay rek ngir mën a convaincre juge bi mu mën a jël décision bi baax. Moom maître Aboubacry Baro dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Modi Gueye.
Plaidoirie bi mooy loo xamante ni avocat bu nekkee à la barre, soit ci kanam tribunal wala cour D'assises wala cour d'appel, matière correctionnelle pénale, day exposer ay faits, développer li ñuy wax ci tubaab observation orale. Loolu aussi technique la, avocat bi moo xam nu muy def, fu muy jaar aussi ba convaincre juge bi. Lépp loo xam dañ koy jàng, mun naa ne sax aar la. Am na ñoo xamante ne aussi bu ñu plaider, dinañ dem ba dugg ci biir xol nit ki, dina permettre juge bi aussi mu mun a àtte ci ay conditions yoo xamante ni yu clair la. Donc loolu aussi pour ne la que avocat dafay jouer rôle bu fondamental. Parce que juge bi balaa muy àtte, en général day déglu procureur, procureur def li ñuy woole li ñuy wax ci kàllaamay français réquisitoire. Procureur bi pare aussi, avocat bi wax, juge bi nag moom mooy xool lan moo ko convaincre lan.
Askan wa dëkkee ca Colobane ñoom door seen xeex ngir rek fexe ba ñu bàyyi seen doom yi nga xamante ne dañ leen téye ci kaso bi. Ndaw yooyu ñuy tuumaale ñoom ñoo faat policier bi di Fodé Ndiaye. Askan wi nag ne dàqul sax door ab xiifal ngir rek kilifa yi dégg leen. Ñoom ñu ne ñu seetaan ñuy sànq seeni doom yooyu leen ndaw ñu tëj ku nekk 20 atu kaso ak travaux forcés. Ñu ne nag boo moyul Karim Wade moom moo ci topp. Ñu ne nag du lu ñuy seetaan, maanaam justice bi am ku ne rek ci ginnaaw di ko def ni mu ko bëggee. Ñoom du loo xamante ne ñu ngi koy nangu. Lu ñu bëgg moo di ñu libérer seeni doom ni mu gën a gaawee. Ñu teewlu ci reportage Ibrahima Kane Mardien.
Colobane, askan bi génn sol yu xonq. Liñ ci jublu mooy naqarlu verdict vendredi bi nga xam ne dafa teg ay daan ñaar ci ay doomam. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñépp teewe ci ndaje bi. Lenn rek nag moo leen soxal: ñu libéré ki di Cheikh Sidaati Mané ak Cheikh Diop. Collectif bi ne verdict bi dafa am ay parparloo ci loolu nag, muy ñaan njiitu réew mi mu dugal ci loxoom.
Collectif bi dafa constaté ne verdict bi ñu joxe ci procès boobu dafa nekk loo xam ne dafa ëpp, te gëm nañu ne xale yi defuñu def dégguñu tinuñu. Waaye nag dinañ jël lépp sunu matukaay boo xam ne justice may nañu ko ndax xale yooyu mën a génn.
Jatu Diop di naqarlu ba léegi daan yi ñu teg rakkam. Moom jàpp na ne Cheikh Diop deful dara.
20 ans de prison si ñoo xamante ne ay innocent lañu. Tey lu tax waa Colobane jóg mooy ne xale yi dañoo deful, ndax bu ñu xale yi defoon, waa Colobane kenn du jóg. Tey nag dañoo dagg xolu Colobane, xolu waa Colobane dañ leen a dagg, dañoo jël suñu xol bi dagg ko ba muy lang, ñu bàyyi ko ci biir. Lii moo raw dëcc. Ñun lan la ñu bëgg? Nañu bàyyi suñu rakk yi.
Beneen seede, benn kaddu.
Torture fu mu am, c'est parce que dara amu fa. Su fekkoon réellement am nañ preuve, yaakaar naa ne du ñu torturer. Kuy dem bay torturer, c'est parce que dafa am leneen loo bëgg a wax jiw nit ki loo xam ne defu ko. Lii torture bi ñu teg ñoom Sidath Mané nag, suñ leen waxoon sax ne yéen a rey Kennedy, dinañ ne ñoo ko rey, parce que dañ leen bëggoon rey. Ku ñu bëgg a rey, suñ la bëggee jiñ yenn yi, finalement da ngay obligé di wax yenn yi.
Ndaje bi ak journaliste yi, collectif bi ñuy dëkk ci Colobane nag nee nañ moom mooy li njëkk ci seen xeex bi ñu nar a amal. Ñoom ñooñee nag nee nañ sax dàquñ grève de la faim ngir ñu libérer Cheikh Sidaati Mané ak Cheikh Diop.
Na génnee xale yi, na génnee xale yi. Bu génneewu xale yi nag, fii ku taxaw Colobane ne da ngay jàppale Macky Sall, dinañ ko diggaaleex yow.
Ibrahima Kane ñu koy jaajëfal. Ma carte en une journée, ab processus bu bees la bu ñu indi ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ngir rek yombal inscription wu étudiants yi. Loolee nag ki ko xam ne directeur u université bi démb doon janook taskatu xibaar yi. Yemuñu ca beneen programme bu bees di wifi pour tous, maanaam fexe rek ba ci biir université bi foo toll nga mën di jot ci internet te du la dikkee dara. Loolee doon ay programme yoo xamante ne lu yàggul dara dinañ ko taxawal ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ngir rek gën a ñoŋal nekkinu étudiants yi fa nekk di jàng. Ñu wax ci nomination wu Aminata Touré comme chargé de mission bu njiitu réew mi. Mu nekk nag ab nomination boo xamante ne ku nekk ak ni nga ko gisee. Ki nga xamante ne moom moo di Ibrahima Bakhoum ak Momar Diong, ñoom doon ay analyste politique, addu ci mbir mi ne kenn ki jàpp ne ki si mel ne Momar Diong jàpp ne dafa mel ne rek pour massifier parti bi la, yokk ko doole laata wote présidentielle bu 2017 bu ñuy jàpp. Ki nga xamante ne nag moom moo di Ibrahima Bakhoum, moom jàpp na ni Aminata Touré comme nekkoon na fi njiital jëwriñ yi, beneen poste bi gënoon ci moom mooy ay poste ci Assemblée nationale, maanaam njiital Assemblée nationale, waaye du simple chargé de mission. Ñu teewlu ci Aminata Mbaye Sow.
Bi mu ngi jógee ci secrétariat exécutif bu waa APR doon amal, ñu daal di tabb Aminata Touré comme envoyé spécial ci njiitu réew mi. Poste boobu leen nag gis-gis ci daal di ci bëree.
Envoyé spécial du président de la République, xamuñ ko woon ci li ñu xam ci ni yoon yi ni nguur yi di tëjee fii ak façon poste yi fi am. Waaye nag bu fekkee ne ji xëy na dafa xalaatoon am vice président, mais comme fi mu nekk loolu waaju ko defu ko ak yeneen ak yeneen, mu lii moo ko gënal.
Nombre bi nga xam ni président de la République jox na ko Mimi Touré nekkul lu dul nombre politique. Li ko waral mooy d'abord ci bërëb bi mu ko annoncé, parce que nag rencontre politique la woon, mu nekk ak responsabilité partem, ñooñu bokk ci fa nga xam ni fa la ñuy nocce lépp lu APR di def, ñu koy wooyee secrétariat exécutif national.
Bu ñu sukkandikoo ci ñaari journaliste yi, lii lépp nag politique moo ko lal.
Mimi dootul nekk premier ministre na am, waaye fa mu toll fonction politique boobu noonu dafay am lépp la mun na sañ na cee xool, lépp sañ nañ cee wax, te du jël les risques d'être un premier ministre boo xam ne ji bu fu yëfi métti.
Cercle ba nga xam ni moo àndanoon ak Macky Sall en 2012, dans le cadre d'abord de la coalition Macky 2012, ñooñu dem nañ ba nga xam ne ràññee ñoo ci kenn ci ñu wër Macky Sall. Ci jamono joo xam ne nag fekk na Abdoulaye Wade ak Front de la défense pour la République jóg nañu xërtal Macky Sall. Ci jamono joo xam ni itam Macky Sall bir na ko ni Parti socialiste dina am candidat en 2017. Bir na ko ni itam même bu fekkee ni Moustapha Niass nangu na pour ànd ak moom ba 2017, du ko mën a indi lu dul xëy na xaaju AFP.
Waaye nomination bu bees bi ñu jox Aminata Touré mbaa du ko wàccee ginnaaw bu ñu xamee ni nekkoon na fi premier ministre.
Li nga xam daal, ministre ministre la, premier ministre ngay nekki wala ay présidence, institution, ñoom assemblée gi demee noonu. Léegi nag Mimi moom day téye lii, def li muy def, ànd gagné la wala ànd ñàkk mook Macky Sall.
Ginnaaw moom, bés bu amee remaniement ministériel, ñu bëri ci ñi ma la limal léegi te ñu bokkoon ci biir ci Macky Sall te gunge woon ko ci njëlbeen bi, njort naa ne ñu bëri dinañ ñëwaat jël fonction ci gouvernement bi pour jëmmal taxawaayu APR.
Lu ci mën a doon, moom Aminata Touré wala kii di président Macky Sall ñoo ci mën a andi ay leeral ngir gindi askan wi.
Aminata Mbaare Sow, ñu koy jaajëfal. Pape Cheikh, fii la ñuy yem ci xibaaru 8 waxtu yi.
Jërëjëf. Kon bu ca kanamee nga del si 10 heures, bu ko defee nga wax ñu lan ngay yaatalaat ci français lay doon. Ñu ngi lay gërëm bu baax, Fatima Ba Diakhaté, ci jotaayu xibaar yooyu le. Gërëm itam rédaction bu Télévision Futurs Médias ci seen taxawaay ak ni ñuy tàggoowee kumpa fajar gu jot. Fii itam l'information se lève très tôt. Ñu ngi ànd ak yéen jëm 10 heures, 8 heures moo jot ba tegal 10 minutes, maanaam 8 heures 10 ngeen yeewu àndandoo ak ñun. Ñu ngi leen di bégee yéen ñi nga xamee ni itam yéenay déglu Yeewu Leen ci rajo bi ci fréquence boobule di 99.4. Alors ni bis bu jot dañuy dugg ci gox yeeg gox goxaan yi, on fait le tour des régions. Tey nag ñu ngi jëm Thiès. Thiès bu ñu demee dañu fay fekk suñu correspondant bi di Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax, Pape Cheikh.
Cheikh, ba jàmm nga fanaane?
Waaw, jàmm rek, di ngi ci jàmm.
Macha Allah, lu ñu mën a jàpp ci ay xibaar foofu ca Thiès?
Waaw, tey ji dañu koy doore rek ci ay kuréelu jigéen yoo xamante ni ñu ngi fii ci diwaanu Thiès. Nekk nag ci lu ñuy wax nag benn comité consultatif. Nee nañ daal ñoom dañoo gisul seen bopp ci financement yi nga xamante ni joxe nañ ko woon jamono yi te ñu lancé ko woon Ndakaaru, ndaxte dañ ci fas yéene woon yuppil waa Thiès. Waaye nee nañ daal ñoom koppar yi dañ koy dégg rek fii ci diwaanu Thiès, waaye dafa am ñoo xamante ne daal joxoñ nañ ci baaram tuuma. Waa APR ne ay jigéen yoo xamante daal ñoom la ñu jox koppar yi, ñuy tëju seen néeg yi di ko séddale ci jëm nag ci seen militants yi. Ñooñu nag comité consultatif boobu gis nañ ci ay waa parti Réew mi ak aussi ay jigéen yoo xamante ni ñu ngi ci yeneen comité groupement de femmes. Nee nañ daal ñoom dañ cee gisu seen bopp, ba tax na daal ñu ngi ci sàkku nag ki nga xam ne mooy njiitu réew mi di Macky Sall, mu indi def ci ay jéego ngir nag koppar yooyu nga xamante ni ñu ngi dégg ne financé nañ ko jigéen ñi, ñu mën cee jot. Loolu nag ñu ngi ko doon amal ci salle des fêtes bu mairie ville bu Thiès ci njiitalu Maïmouna Dieng. Bu ñu ci jógee, Pape Cheikh, dañuy dem ci benn kuréel koo xamante ne fii nga xam dëkk bi ñuy wax Tassette. Xam nga Tassette digganteem ak Nooto, xam nga defe naa xam nga Nooto bu baax.
Nooto Jobaas.
Nooto Jobaas.
Waaw, digganteem ak Notto Diobass toll na ci 5 kilomètre. Foofu it aussi waa APR yi ñoom ñoo fa jógoon daal, neen dañuy def sargal Macky. Ndaxte dëkk boobu yàgg na, mais mosuñoo am benn ndombal tànk bu jëm ci nguur gi. Ba tax na xam nga Noto moom Alioune Sarr moom moo fa nekk ministre du commerce, foofu la dëkk. Waaye Tassette nee na ñoom mosuñu am ndombal tànk, ba tax na seen benn doom bu ñuy wax Khady Dione, moom dañu ko def chargé de mission bu primature. Moom nag moom lañ doon sargal daal, sargal Macky Sall ak ki nga xam ne moom mooy Augustin Tine du ministre des forces armées. Waxaalañ ne aussi seen i jafe-jafe lu jëm nag ci wàllu courant, ndaxte dëkk yi nga xamante ñoom ñoo wër Tassette, dëkk yu ci bëri benn amu ci courant. Te nag yoon wi nga xamante ni moom moo jógee Tassette dem ba Mbour, yoon woowu nee nañ dañoo bëgg ñu defaral leen ko, ndaxte pour désenclaver dëkk bi, ndaxte foofee yoon woowu nañ ci mën a di jaar di dem Mbour, di mën a def lu mel ni ay commerce wala dem di jënd ay marchandises. Jeexalee Pape ci benn groupe, benn kuréel gi ñuy wax kiiraayu jirim yi. Muy parasol des orphelins. Xam nga Thiès dañoo dajale ay ndaw yoo xamante ni amuñu ndey, amuñu baay. Léegi benn waay bu ñuy wax Asmalik Mboup moom moo jóg dajale xale yooyu, di leen jàppale ba ci sax tabaski bi bu passé. Dafa defoon ay collecte, jënd ay tissus yu dem ci téere ñu ñawal xale yi ñu sol, jëndal leen ay dàll. Nee na daal moom dafa bëgg suqal li nga ne mooy kiiraayu jirim, ndaxte jirim amuñu ndey, amuñu baay, dañ leen war a jàppale. Moom nag lancé na programme boobu, wax na ne sax moom mu ngi ciy liggéey oo ci ay Talla Sylla mi xam ne mooy maire Thiès, ay médiateur de la République, ay Marème Faye Sall, ngir ñu mën a jàppale xale yooyu, ndaxte ay xale loo xamante ne ku amul ndey amul baay, dañu bëgg bañ, dañoo bañ ñuy ñeetaani, ndaxte ay fête bu amee xale yi sol ay yére, te ñoom amuñu ay yére yu ñu sol. Loolu moom nee na loolu daf ko constaté woon, mu metti ko, moo tax mu jóg maanaam fësal kuréel googu ñuy wax kiiraayu jirim yi. Lancé nañu ko fii ci Thiès, te ñu ngi préparé ay manifestation yoo xamante ni ngir li ko war daal moom mooy dimbali jirim yooyu nga xamante ni ñu ngi fii ci diwaan yu Thiès, te ñu takku takku lool lool. Ñu gis leen nag ci quartier yu bëri yoo xamante ni quartier bu nekk daal dem na fa génn fa ay jirim ngir mën koo mettre sur pied mu nekk fii ci diwaanu Thiès. Pape Cheikh, loolu lañu amoon ci lu gën a yaatu ci.
Gis nga Cheikh Anta, information boobu noonu dama lay wax lu neex. Boo bëggee mu toj télé bi.
Waaw.
Ci kanam wool sama yaay nga wax ko ko.
Dëgg la.
Te gën chimère boo ko waxee day jooy. Dëgg la, dëgg la Cheikh Anta, wallaay wallaay jirim.
Waaw.
Ma bokk boo bëggee maire bu jooy ci télé rek, woo ko 11h nga ne ko foofu Thiès am na ko jóg pour jàppale jirim yi, day jooy.
Dëgg la, incha Allah dinañ def le tout sax mettre en rapport ak waa jooju.
Voilà, moom xam naa ni boo ko boo ko buñ bu ko yëgee dina ci jàpp, parce que moom ci loolu rek lay dox.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu ngi lay gërëm bu baax, Cheikh Anta Diop. Je rappelle que xibaar yooyu la di nga ko yaatal tey toute la journée ci rajo bi RFM ak it ci suñu site bi www.gfm.sn. Cheikh Anta Diop moo ñu teewal foofu ca Thiès. Thiès nag di capitale du rail, di sama dëkk Thiès, ñu tuddee ko itam benn dëkk ñaari gaar. Loolee la ñu fa mënoon jàpp ci ay xibaar. Nii bis bu jot dañuy jàll ci Jóg Job. Alors bëri ngeen ci am xam-xam ak fu ngeen jaar, mais malheureusement amagu leen liggéey. Bu ngeen yónnee seen ay CV, ñun joxewuñu liggéey, mais dañuy servir de relais entre yéen ñu koy wut ak joxekatu liggéey yi. Alors ñaari CV yi ñu bëgg a jàllale, ñu ngi ñaan joxekatu liggéey yi ku ko ci dégg ngeen contacter seeni borom candidat yooyu la nga xam ne li ñu bëgg rek mooy ku ci nekk di jóg di job yi. Alors tey ñaari CV encore qui a.
Oui, Pape Cheikh, donc on démarre avec le CV de Pape Moussa Bodian. Pape Moussa Bodian qui a eu de 2010 à 2011 une licence 3 en gestion touristique à l'Université catholique d'Afrique de l'Ouest UCAO à Ziguinchor. Pour ses expériences professionnelles, du 19 novembre au 9 décembre 2013, il a été agent recenseur, le recensement de la population et de l'habitat, de l'agriculture et de l'élevage. Le 3 juillet 2011, il a effectué un stage à l'hôtel Kadjandoumagne à Ziguinchor. Pour son poste occupé, il a été stagiaire en réceptionniste, accueil des clients et les présenter les différents produits de la maison et les orienter, l'organisation des femmes de ménage, la réservation, l'enregistrement des bons. 3 septembre au 4 octobre 2011, il a été également stagiaire dans le département de l'économat pendant un mois. Pour son poste occupé, il était receveur, contrôleur et conserveur. Et pour contacter notre candidat Pape Moussa Bodian sera par mail à papemoussa.bodian@yahoo.fr. Nous avons également le CV de Nogaïgnan. Nogaïgnan, de 2001 à 2005, a eu son bachelor en administration des affaires à l'Institut africain de management Dakar. Pour ses expériences professionnelles, depuis le 6 mai 2014, il a Elle a effectué une exécutive assistante à Aide et Action. Donc, elle a été exécutive assistante à Aide et Action Internationale. Octobre 2013, avril 2014, elle a été assistante de programme à la Banque mondiale pour le programme eau et assainissement. Août 2012, octobre 2012, assistante de direction à Silicon Villa, Sénégal. Décembre 2008, février 2012, assistante administrative et financière à l'International Finance Corporation, World Bank Group. Pour contacter Nogay Niang, ce sera par mail à nogay.niang@gmail.com. Toujours notre offre d'emploi donc de la semaine, c'est cette société de la place qui est à la recherche de vendeurs, vendeuses, en prêt-à-porter, chaussures, accessoires, hommes, femmes, enfants, haut de gamme sur le secteur Dakar. Donc, ouverture de ce store sera en septembre 2015. Vous devez réaliser la vente donc de ces vêtements, accessoires, réception de marchandises, étiquetage, mise sur cintre, tenue des cabines, mise en rayon, réassort. Donc vous devez accueillir les clients et les orienter en fonction de leurs désirs. Pour le profil recherché, donc vous devez être réactif, dynamique, vous savez donc vous adapter très rapidement et vous êtes polyvalent, souriant, ce qui est normal, et vous justifiez d'une expérience professionnelle minimum de 6 mois et des connaissances également dans le luxe, dans la mode et dans les vêtements. Pour contacter cette société, ce sera par mail toujours à contact@skykingsclosing.com.
Voilà, donc offre d'emploi boobu noonu, ndeysaan, day jël temps yëpp, amul problème de, yàlla baax na de, amul benn problème. Sky Closing yooyu noonu yëpp dëgg la.
Loolu bàyyi di ko wax.
Ku ko mënul wax comme man, bind nañ ko ci écran bi noonu pour ngeen contacter directement ñuy joxe liggéey boobu. En plus de CV yi ak offre d'emploi bi, on a quelques petits conseils pour yéen ñiy bind CV ak wut liggéey ak ñoom seen.
Voilà, Pape Cheikh, donc aujourd'hui je voulais parler spécialement de l'entrepreneuriat, donc des jeunes. Donc quelles sont les qualités d'un bon entrepreneur? On sait tous que toutes les entreprises, les startups qui ouvrent, donc pour devenir entrepreneur, on a besoin d'un certain bagage de loo xamante ne nit ki daf koy am pour mën a bu ubbee société mu mën ci mu mën a sori, mu mën a am succès bi nga xamante ne moom la ci bëggoon. Donc il faut savoir, Pape Cheikh, que il y a des qualités vraiment distinctives donc qui sont requises, comme la passion. Ouvrir sa société pour devenir un entrepreneur prospère, vous devez être déjà passionné. Passionné ne veut pas dire que da ngay créer lu la neex, mais da ngay xool, def benn genre étude, xool ci marché bi lan moo gën a rentable en termes de besoin par rapport au pays, nga def ko ba pare nga bëgg ko ci kaw loolu. Donc def loo xamante ne dafay marché ba pare nga bëgg ko, bëgg bi moo lay permettre su fekkee da nga créer sa entreprise année bi, nga am objectif que dans 5 ans entreprise bi war na yegg fii. On sait tous que dès la première année ça va pas forcément marcher. Donc passion bi moo lay permettre nga mën a toog ci entreprise bi ba li nga xamante ne mooy say objectif nga atteindre ko. Et puis on a parlé de leadership. Donc leadership, on sait tous que la définition d'un leader, boo gisee nit par rapport ak ni muy liggéeyee, tu te dis que lui c'est un leader. C'est un leader et il y a des qualités qui sont requises pour être leader, donc qui te permet, donc c'est quelqu'un boo xamante ne dafay gérer ay, enfin un groupe de personnes, hein, deux ou trois personnes, pour jàppale leen pour ñoom ñaar ñu ànd, ñoom ñu ànd atteindre seen objectif.
Ça veut dire que même ku am affaire bu ndaw muy dox, jàppee ko entreprise, ndax ëllëg mu mën a jur lu rëy quoi.
D'accord, exactement, Pape Cheikh. Donc su fekkee da nga yor sa business, nga yor benn business bu ndaw, am na ay qualités yoo xamante ne da nga ko soxla pour business boobu mën a dox. Du par exemple ngay jaay lii mu nga nekk ci dara di ci dem te amuloo yenn capacité yi, peut-être objectif bi nga ci soxla ci entreprise bi war a gudd fan du fa yegg. Donc dafa am ay bagages yoo xamante ne nit daf ko soxla bu fekkee da nga bëgg entreprendre, parce qu'il suffit pas seulement de passion pour entreprendre. C'est pas parce que dama bëgg lii daf ma neex que dama ci war a forcément dem.
Mais leader naka la war a mel?
Merci Bijou. Donc on sait qu'un leader doit avoir des capacités comme savoir planifier, motiver son équipe, coacher, évaluer le personnel. Donc un leader doit également à la fois avoir des compétences managériales et Interpersonnel, c'est-à-dire il faudrait que ce soit aussi quelqu'un qui a la capacité relationnelle.
Mun waxtaan ak nit yi.
Mën a waxtaan ak nit ñi. Comme Moi, je prends l'exemple sur Pape Cheikh, c'est-à-dire comme on travaille avec ak moom, nu mu ñuy intégrer, nu mu ñuy permettre ñu évoluer, nu mu ñuy guider, c'est ça peut-être, c'est ça un leader.
ku nekk ak ni mu koy gérer daal.
C'est ça, ouais.
C'est ça un leader, c'est-à-dire savoir dire stop quand il le faut, savoir dire on y va. Ça veut pas dire que da nga carré wala da nga machin, mais am capacité managériale.
Mën a gérer nit yi, ku nekk ak sa jikko daal.
Exactement.
D'accord.
Donc loolu mooy leader quoi, important. Donc am leen habitude di xool naka ngeen di gérer seeni mbir, c'est toujours important parce que entrepreneur dafa war a nekk leader, voilà. Donc challenger, comme avait dit Pape Diouf. Merci Kia pour ces conseils ak ñaari CV yooyu ñu joxe. On souhaite bonne chance aux deux candidats yi ñu jox confiance bay wut liggéey. Ñu ngi leen di ñaanal rek ñu contacter leen quand même pour ñu mën a commencer seen liggéey. 8h23, bu weesoo liggéey bi nag, dañuy waxtaane wérgu yaram. Alors wérgu yaram nag, defe naa dafa am solo ci doomu aadama. Boo ko amul, doo mën a entreprendre. Boo ko amul, doo mën a jàngi. Wérgu yaram, boo ko amul, doo mën a wuti liggéey. Wérgu yaram, boo ko amul, doo mën a planifier quoi que ce soit. Moo tax jeudi bi, grâce ak Fatou Kiné, dañuy dox ci li ñu tuddee mieux vaut prévenir que guérir, di sensibiliser bu baax suñu xarit ci nga xam ne ñooy ànd ak ñun fajar gi. Alors tey da nga ñëw indil sujet bu am solo muy carie dentaire. Barki Dembo Ndiaye rek, ay brosse à dents yu bëri la ñu jënd indi ko ci plateau bi. Chacun a tenté de montrer naka la ñuy brosso, mais brosso dafa am yoon. D'abord, carie dentaire, lan nga ci mën a indi d'abord?
Carie dentaire, lu ma ci mën a indi, Pape Cheikh, ni ma ko waxee rek mooy carie nekk na loo xamante ni dafa bari. Dafa bari te ñu ngi koy traîner. Xam nga bëñ bu bënn moom, dañuy defe ne ci xale yi rek la gën a jekk. Waaye mag ñi sax, ñoom ci ñoom la ëppee. Booy xool Waaw, parce que lekk yi bari na lu koy indi.
Seeni bëñ day yàqu.
Ñoom chocolat ak yooyu, xam naa bijou moom daa waxul rek, waaye li ma leer ba leer mooy déjà boîte chocolat baa ngi nii muy nudd, bu ko kenn wane nag.
Chewing-gum.
Mi ngi doonu.
Singom bi.
Mi ngi doonu.
Man ngay siiwal nii.
Moom xam naa ne ku xool bëñam yi ci biir ba bu ko xool, ko xool bu baax di nga xam ne bëñ bari na ay bëñ.
Quand j'étais petite, dama doon dem pour def traitement carie dentaire.
C'est ça, loolu la. Donc mu nekk loo xamante ne daal, ni ma ko waxee, bari na. Dañuy daal di dem seeti ñoom Maaw ak ñoom nu mu tudd sax waaja.
Pape Samba.
Pape Samba, waaw.
Wala Pape Somba.
Nu mu tudd? Man tur bi dama koy fàtte sax. Pape Samba nu mu tudd?
Daa am nu ko kenn di woowee de, Pape Somba.
Man da waaja rek laa koy wax.
Ki gën a tubaab, ki gën a tubaab ba ci télé bi, Pape Somba. Pape Somba la koy woowee, Pape Somba.
Diri kay xanaa.
Waaw.
Da ngay wax rek.
Kooku
xam naa moom tam mu kontaan ba dee, mel ni xol bi la ñu laal.
Kooku doomam normalement Bamba la tudd, waaye Bombo la koy woowee.
Loolu kay, loolu tax kay keroog ma romb Pape Samba, ne ko Pape Samba, mu ne ma: "Yow bi nga ñëwee ci télé bi ba léegi xamoo sama tur dëggantaan."
Pape Somba.
Pape Somba.
Voilà, Somba.
Ma ne ko: "Ah, wax dëgg neex yàlla, man de Pape Samba laa la
Wallaay, moom nga xam.
Ñu dem xool élément
Jërë ngeen jëf.
Ñëwaat.
Benn carie moo am, mais ça dépend fu muy nekk. Ça dépend fu muy nekk. Mu nekk ci digg bëñ bi ci kaw noonu, wala mu nekk ci côté signe bi, waaw. Mais lu ci ëpp nag, lu ci ëpp mun na nekk ci diggante bëñ yi fu ñu takkaloo noonu, mu nekk seen diggante, wala mu nekk ci bëñ bi ci kawam noonu, parce que daa am mel ni ay pax yoo xamante ne c'est naturel ci bëñ yi, ñoom ñoo ciy dugg. Boo ko nettoyé bu yàggee nag, day commencer am ay bëñ bëñ ndaw ndaw, noonu lay def. Mais mun na nekk tamit parfois ci côté signe bi. Nit ki mën na ñëw di jàmbat bëñ, mais doo ñëw rek nga nekk bëñ dañ koy dindi, mais dañ koy consulter, nga xool bëñ bi ban problème la am. Léegi nag ci diggante boobu nag dina am taxawaay yu bëri. Bu dee carie la boo xamante ne avancé trop, nga ko nettoyer, nga def pansement, bu ñëwaatee nga plombé ko. Mais mun na nekk carie boo xam dafa évoluer trop, boobu da ngay dem bàyyi sidit bi comme ça, bu ko defee amati douleur, boobu dina jël ay séance. Parfois nag bëñ bi dina xaw dafa xaw a nekk lu yaatu loo xamante ne mënoo ko plombé, da nga koy programmer pour nga dindi ko. Parfois abcès la, abcès il faut nga prescrire ay ordonnance médicament boo xam ne da koy jël ba kii bi rees, bu reesee mu daal di ñëw. Léegi nga xool sa taxawaay, bu dee gis nga ni mun ko plombé mu yàgg, nga plombé, bu dee mënut a nekk, nga programmer nga dindi ko. Parfois mun na metti, mais par exemple muñ ko ba bu ko defee nag nerf bi mooy dee, du yëg dara, mais day jékki-jékki rek neewi.
Carie bi am na parfois relation ak xol bi, cœur bi. Bu dee koo xamante dafa mosoon a am infection cardiaque, mu ñuy wax endocardite infectieuse boobu noonu, à long terme nga am bëñ bi boo xam dafa bënn wala abcès, di am ay éléments wala ay bactéries xam dafay jaar ci côté xol bi. Bu fa jaaree mën na gën a compliquer situation bi, parfois sax mën a yóbbu nit ki faatu. Moo tax bëñ bu bënn wala nga am ay problème dentaire, defal consultation, lu ci war ñu def ko. Bu dee faj la, ñu faj lépp set, ba ñu dindi ko benn yoon. Alimentation mu nekk lu varié, mu nekk ci xeet yu bëri, varié, mu nekk lu riche tamit. Ñuy brosse aussi, di brosse trois fois par jour comme ni ñu koy waxee. Bu ndekkee pare mu brosse, bu añee pare mu brosse, bu reeree pare mu brosse. Nit ki dañuy faral di def ni yëngal ni du noonu. À chaque fois signe bi ngay jógee dem ci bëñ yi ci kaw, bu dee ci kaw la waaw, mais bu dee suuf da ngay jaar ni signe bi vers dem ci bëñ yi. Tamit nga bañ a fàtte bëñ yi fi ñu dalante tamit nga brosse ko bu baax a baax ak làmmiñ bi ak ci kaw tamit làmmiñ bi, parce que foofu ay bactéries, microbes yi parfois dañu fay nekk.
Lii de xanaa lu tubaab naan bon à savoir. Ah, lii moom lu jara bu yeboo bu émission bi jeexee ngeen dugg ci suñu chaîne bi nekk ci YouTube TFM, wala ngeen dem ci www.gfm.sn ngeen xoolaat ko, parce que liñ ci wax dafa am solo et pourtant ñun duñ ciy faral di bàyyi xel. Mais wax na ci plombage, wax ci bëñu kaw, yooyu yëpp nag bëgg naa ñu ñëwaat ci quand même pour permettre ñu ñun ñu mën a xam.
Waaw, comme ni ma ko waxee rek léegi, Pape Cheikh, carie dafa nekk loo xamante ni nekkul ni ku am carie dentaire rek dañuy dindi bëñ bi. Nekkul ku ko am rek dañuy dindi bëñ bi. Xëy na dindi bi, Alfi mi ngi ko doon wax sànq, muy lu am solo. Dindi bi nee naa dafa nekk loo xamante ni dafa dindi ko mooy jot. Parce que di nga gis.
Te loolu dentiste, borom xam-xam rek ko mën a xam.
Kese nag moom moo ko mën a xam.
Ok.
Parce que am na ñoo xam ne dañu yaakaar ni seen bëñ bu bënnee rek ñoom dañ naan nañ ko dindi rek pour mën a noppal ak
Man c'est ce que je dis à tout le monde, ah, na ma yàlla baal, ku ma gis bëñam di metti, li ma lay njëkk a wax mooy Bëñ da nga koy dindi.
dindi ko.
Parce que dama xam li ci soofaayu bëñ.
Ak a metti.
Guddi gi tu ne dors pas.
Ba pare day wàll yeneen yi, Pape Cheikh. Man mosoon naa am carie dentaire, benn bi la am. Comme xale da nga koy nëbb parce que da ngay ragal a dem ci dentiste bi ndax day metti, ma koy nëbb ba mu touché beneen bëñ bi.
Comme pomme de terre bu yàqu ci saako.
Day nëbal yeneen yi. Du coup ñaari bëñ yëpp lañ mujjee dem dindi parce que c'était trop tard. Donc ban fréquence lañu waree dem ci dentiste ci nit yi?
Moo tax consultation am solo. Ñoom dañ la koy wax sa bëñ bu mettee da ngay ñëw ñu xool la. Parce que ñoom rek ñoom ñoo mën a décider ndax bëñ bi dañ ko war a dindi wala waruñu ko dindi. Parce que carie bi dina toll foo xamante ne nii foofu moom dindi rek moo ci des, moo ci sës, parce que day dem ba bëñ bi dafay jeex tàkk ba commencé laal signe bi. Kooku loo fay plombé te mënatoo ko plombé.
Dëgg la de.
Dindi rek.
Mais est-ce que bëñ bu méttee rek nga war a dem wala da nga war a jóg dem sax avant muy métti pour ñu xool ndax amul carie? Parce que début bi peut-être carie bi mun nga ko am mais du métti, tant que méttiwul doo ko.
Mais bu xam nga bu fekkente ni tout le temps yaa ngi xool say bëñ, bon, bu amee carie wala mu am changement di nga ci xam dara. Mais yow li gën a am solo rek mooy entreteniral bu baax. Mais léegi boo demee ba nga xamante ne nag gis nga ay luy nuru carie wala luy nuru lu bënn wala luy fell, boobaa moom war nga mën a jug dem seeti dentiste mu xool pour wax la par exemple nan nga war a comporter woo, wala boo xëy na nan nga war a lekkee. Dina la laaj sax xam naa lan ak lan ngay lekk. Est-ce que di nga brosse ak yooyu, parce que alimentation bi dañu bëgg mu varier. Loolu lu ci am solo la, parce que boo xoolee suukar yu bari yi moo koy faral di indi ak yooyu. Donc dañ lay laaj souvent, du ma ci kii ndax yow chocolat ngay lekk, du ma sa wax say wax. Waaw, chocolat baax na mais dafa am anam yoo koy lekkee. Donc loolu dañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax. Plombage bi moom buñ ko defee mooy par exemple ñoo xam ne dañu am bënn bënn boo xam ne bu tuuti la, soreegul lool, foofu moom il faut nga dem ñu xool, consulter la, moom ci boppam moom muy décider, dentiste bi.
Ndax dañ koy plomber wala dañu koy dindi.
Wala dañ koy dindi.
Wala dañu koy bàyyi noonu.
Dañ koy dindi. Souvent bu dee soriwul, carie bu ndaw la, foofu moom dañ koy plomber. Te plombage boobu da ngay gis sax à chaque fois plombage, pour te dire que durée de kii bi sax dafa gudd. Bu plombage bu baax mën na dem ba ay 10 ans, du def dara. Donc à chaque fois da ngay ñëw di renouveler waat, parce que mën nga dem ba plombage bi xëy na am na yenn plombage boo xam ne carie yoo xam ne bu dee pax bi dafa yaatu ba mu ëpp, buñ ko plombé am na yenn lekk yoo xam ne boo ko lekkee dafay gasuwaat. Dafay gasuwaat. Léegi loolu tu es obligé nga retourner ci moom, mu plombé waat bëñ bi, defaraat ko. Mais rek plombage moom fii ak yaa ngi koy def, mën nga jàpp ni moom sa bëñ bi Comment amoon carie, mën nga dem ak moom lu yàgg te du am problème, parce que mën na dem ba 10 ans.
Donc plombage tam dafa am importance aussi ci bëñ bu yàqu.
Dafa am importance ci bëñ bu yàqu, bëñ boo xam ne dafa bënn.
D'accord, d'accord.
Dindi bëñ yu bëri, lan mooy solution bi? Ñi jotoo wekki bëñ yu bëri.
Prothèse.
Xanaa porte rek Adja.
Comme li Pape Cheikh di wax, option boo xamante ni metti na rek, demal dindi. Man, j'ai enlevé cinq.
Ma c'est ce que je dis ah.
Tu as enlevé?
Cinq dents, mënu ma woon supporter douleur bi.
Alfi, fan la jaal bi ne?
Ah, ci biir.
Ñu xool.
Ma xool. Xaaral ma xool jaalu Alfi.
Oui.
Yow naka jekk nii sa tuñu nuuxee nii. Man dama foogoon ni âge la, mais ndekete du âge. Yow ndeke xale nga di. Ma xool. Ma xool. Damay xool, damay xool. Jaalu Alfi bi de nii la toll. Non, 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 nan la toll sax? Nii fii ba fële.
Yow war nga wax lii.
En fait, man côté bu nekk benn molaire laa dese.
Yow de desetoo dara Adja.
Ah,
Enlevé le reste.
Waaye yow noo yëyee?
Parce
Ah, da ngay warax.
que douleur yi, Pape Cheikh, dafa c'est insupportable.
Ouais, c'est intense, c'est
Dafa bënnoon,
C'est insupportable.
intense, hein. C'est intense, c'est
dafa bënnoon.
Da nga koy denc comme li Bijou di wax, ba da ngay yegg benn stade boo xam ne kenn mënatu
intense. Ouais. Ouais.
Si si,
ko traiter.
Tu
Kenn mënatu ko
danga koy nëbb.
Même
t'énerves en même
traité.
suñ lay traiter, tu souffres, c'est douloureux.
temps.
Léegi dindi rek.
Et puis doo nelaw, doo nelaw guddi, doo
Doo nelaw guddi.
Doo nelaw guddi, doo nelaw.
nelaw guddi. Mais Fatou Kiné, man dama bëgg a xam importance bi am. Xaaral ma ñëw toog sa wet parce que bëñ dafa important.
Yow, place bi neex na la de.
Damaa bëgg fii lu leer laa la wax, xam naa ki ma liggéey fii la ko sànni ci siis bi.
Nay woo paa bi toogoon fii
Voilà. Fatou Kiné, xam nga lu ma bëgg a xam? Bëñu kaw bi ñuy waxtaane naan ay bëñu kaw boo ko dindee dafa yàq sa bët wala dafa yàq sa sidit. Bëñu kaw moo bëñu suufa yam wala?
Benn la. Loolu moom man dama ko laajte sax, parce que man tamit loolu li ngay xalaat nii moom laa doon xalaat, keneen ak keneen moom lay xalaat.
Ah, waaw.
Mais liñ ñu xamal mooy ba ñu kaw ak ba ñu suuf, dindi ba ca kaw ak dindi ba ca suuf ñoo yem képp.
Kon nit ñi teguñu ko fenn, le fait ñuy foog ni bëñu kaw dafa am différence ak bëñu suuf.
Naan boo ko dindee, ah, mën na la rey.
Waaw,
Am na ñoo xam ne sax dañ naan ah, moom de moom ba ñu kaw moom dégg naa boo ko dindee da ngay dee.
waaw, wala sa bët day tuuru.
Am na nuñ koy dindee noo xam ne da ngay dee wala sa bët bi nangam sàngam, mais dara amu ci.
Du dëgg kon.
Parce que li ñu wax rek, benn nerf la bu jógee ci bopp bi, moom moo relier wu jàpp bët bi, jàpp bëñu kaw bi, jàpp bëñu suuf bi.
Ok, d'accord.
Donc ni ñuy dindee bëñu suuf noonu la ñu war a mën a dindee bëñu kaw te du am
Noonu la ñuy dindee bëñu kaw.
De toute façon dañ koy anesthésier balaa ñu koy jëndi.
benn difficulté. Mi ngi noonu.
Oui, dañ lay piqûre
Donc
Pour bët nag, waaw, théorie boobu fu mu jóge?
piqûre bu sew. Et mais man safula.
mais seulement bu ñu nee xëy na bëñu kaw parce que jege na bët bi ak yooyu, souvent même bëñu suuf sax bëñ moom
Dafa jege organe.
Ba pare buy metti day mel ni luy laalaale sa bët bi.
buy metti moom fépp, même bëñu suuf sax day mel ni dafa jàpp sa bët.
Ok, mais man je veux attirer attention nit ñi ci benn affaire. Man maa gën a yambar wala tapette sur terre. Piqûre sax dama koo ragal. Mais souvent les gens ont peur d'aller enlever leurs dents wala ragal dem seeti dentiste. Mais xanaa xamoo li nga yëg ci métit moo gën a metti que ñoom buñ la ko dee fajal.
Dentiste ñëpp ko ragal, Pape Cheikh.
Ma ne man kay démb sax bi may dem, bi ma demee ci dentiste ba.
Lu leer laa wax ah.
Ouais.
Et moi j'ai enlevé une dent. Donc man su ma demee ba dindi bëñ, na ñëpp ñeme dem di traiter seen ay bëñ, c'est important.
C'est important. Démb bi ma demee ci dentiste ba, xam naa ne moom kooku bu ma déggee sax dana ma rey. Pape Cheikh, kooku ni yow la toll, wax dëgg neex yàlla, mi ngi ànd ak benn magam bu jigéen, mu indi ko ci dentiste parce que dafa ragal nee na.
Non, non, il y a des gens qui ont, man par exemple dama ragal piqûre. Su ngeen ma bëggoon toroxal rek, indi leen caméra ngeen filmer ma filmer piqûre, damay daw.
Damaa ree sax, dama ne mag bu jigéen bi parce que ma ñëwee di def sama reportage noonu, mu ne ma may ma rek kii laa indi.
Moi j'ai peur, hein, j'ai peur de me piquer.
Ma ne ko kan?
Wallaay.
Mu ne ma en fait dafa ragal. Mu ne ma ne ko sa lan la, sa doom la woon? Mun sama rakk la, waaye dafa ragal, moo tax ma indi ko.
Dafa ragal, dafa ragal. Man ba ni ma nekkee maka, su fekkee dama feebar, ñaanu ma ko yàlla, damay ànd ak sama papa. Bu ñu may piqûre, il faut que ma téye loxoom. Waaye moom it loxo bi du ko fekkee de. Li ma koy def ci loxoomam bi,
Noo koy def? Waaye li bu dee nii nga ma def nii nga ko def moom metti na moom.
li may yëg ci douleur rek naa ko def sama papa. Léegi nag sama papa comme borom jom la. Ah c'est bien, c'est bien. Xam naa ni moom it bëgg a dee. Non, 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 garaawul, garaawul, garaawul. Ça va passer, ça va aller, ça va aller.
Da ngay wax rek.
Maa ko sama xel ñaw. Metti na ci man waaye dina sax ci yow de.
Waaye metti na ci yow.
Je t'embrasse. Donc lan ngay joxe comme conseil?
Pape Cheikh day gis
Il faut bien entretenir ses dents, ah, loolu mooy l'essentiel.
Ma ngoog, ni ma ko waxee, xoolaat li ñuy lekk
Ouais.
surtout alimentation.
de façon variée, alimentation variée, mais tamit brosse trois fois ci bis bi, boo ndékkee, boo añee ak boo reeree.
Ouais. Par jour. Waaw.
Te brosse bi également na nga xam ni ngay brosser, parce que nekkul ni da ngay jël rek comme ñun ni ñuy def nii, sama classe gi ñëw rek jël di kii nii, déedéet.
Roof rocci yëngal.
Da
Roof yëngal pare rocci. Galax di ko. Déedéet, daa am technique.
ngalax di daal tuur ci kaw, ci kaw ak ci suuf.
Ci kaw ak ci suuf.
Ba pare booy kii sax da ngay gis dañ lay wax naan nga insister bëñ yi ni muy fi muy nekkee noonu, signe bi ca ngay commencer di wàcc. Bu dee bëñu suuf bi également nga commencer signe bi ci suuf yéeg ci kaw.
D'accord. D'accord.
Même làmmiñ bi sax da nga koy brosse.
Ok, am na noo koy
Am na noo koy brosser. Sànq gis nañ ko ci reportage bi. Ba ñuy également ci biir. Am na noo koy brosser. Mais aussi bul xoos xoos bu metti.
Dangay dindi émail bi, non?
Mi ngi noonu ba pare, signe bi sax loolu day yàq signe bi. Donc nañu bàyyi xel ci loolu rek. Loolu laa indi tey.
Voilà.
Joxe dig daje beneen jeudi.
Incha Allah. Jërëjëf Fatou Kiné Deme, ñu ngi lay gërëm bu baax. Nii rek nga nekkee ak ñun, dëkkeel nii rek nag, parce que da nga ñuy gindi bu baax ci wàllu wér-gu-yaram. Démb tamit ñu ngi doon màggal bis bi ñu jagleel ñi feebar ñi. Ah, c'était la journée des malades. Alors waykat ba waxoon na ko: bàyyi leen di daw ñu wéré di ñi, ndax bu ngeen leen dee daw, bu ñu ko xamee dafay yokk li leen metti. Te xanaa xamoo malade boo ko nee massa rek, xelam mën naa dal. Donc am leen habitude di seeti malade yi. Am na ay nit yoo xam ne dañu tàmm di dugg ci hôpital, donte seen ay mbokk nekk fa ci hôpital bi, ñu dugg rek pour cette maladie.
Démb sax ñun def nañ ci gëstu.
C'est toujours bien de faire ça, dem seeti ay
boo ko xoolee ci suñu édition démb bi, def nañ ci gëstu ak suñu naataango Mody Gueye. Demoon na moom également ci benn centre de santé bi nekk fii Médina, centre Elisabeth. Def nañ fi vraiment un reportage de proximité, xool ni malade yi ni ñu kiyee. Mais li nga wax lu am solo la, nañuy bàyyi xel ñi nga xamante ne ñoom ñooy malade yi. Gis nañ li xew. Moom kii sax wax na ko, médecin ba. Nit ñoo xam ne dañuy ñëw indi seen nit ñu feebar ba noppi, daal di daw.
Daal di daw dem, wallaahi.
Xam nga loolu kenn xamul lan la. Nga ñëw indi ordonnance, cher na, nga ñëw indi Yolleeku daw dem.
nga yolleeku. Baaxul, wallaahi.
Loolu metti na. Te itam nee na wax na tamit lu am solo. Muy lan, Pape Cheikh? Nit ku feebar nga dem di ko seeti. Nee na xamoo yow ki ngay seeti lan lay lekk. Xamoo ndax mën na lekk déjà. Xamoo ndax dañ ko prescrire benn régime.
Waaw.
Nee na nga dem jënd banaana bu bari, jënd pomme bu bari, jënd ay meew, lu ne nga jënd ko. Te pourtant fa mu tëdd mën na am ma nga fa am ordonnance boo xamante ni war nañ war tey jii la nga jëndee loolu. Xëy na boo ko joxoon, dina ci mën a mottali pour jënd
Mais kon tey ñoo changer habitude yi. Boo dee seeti malade nga yóbbul ko xaalis.
La nga naroon jëndee fruits yeeg yooyu.
2000 jar.
Man daal nga dem ko moo gën.
Parce que même Boo hospitalisé, foog nga fay fi nga nekk, il faut nga fay médicament yi, il faut nga fay ñi lay faj. Donc je pense que xaalis bi lañ gën a soxla ko ay fruits. Te boo ko joxee, bu bëggee fruit mën na ko ci jënd.
Def naa loolu idée bu am solo la.
Enveloppe.
Idée bu am solo.
Kon dina ma jaral hospital.
Bul hospitalisé rek.
Bu dee léegi Sénégal dañuy changer habitude yi, koy booy seeti malade nga yóbbaale enveloppe.
Loolu
Dina ma jëral hospitalisation 2 weer.
Même bu dee fruits yi, parce que fruits yi léegi cher na.
Man damaa feebar nii sax ba
10 heures pile, pas cher. Bijou Bonheur mooy toog woo ñu ñun ñëpp ne dafa feebar. Waaye war naa dem hôpital sax, dina fa dem, waaye bu ko kenn yóbbu, nañ ko yónnee ku ne 1000 euros rek dina tane. Bu téyee 1000
Loolu la, parce que fruits sax xam nga léegi cher na. Lu bon bon xëy na di nga ci dépenser ay 3000 francs. Mais 3000 francs yooyu boo ko joxee, xëy na moom dina am lu mu ko jariñ, mën na ci jënd ordonnance am ak yooyu. Donc il faut tamit loolu lu am solo, nañ xoolaat changement yi.
Man fan yëpp damaa feebar sax, xam naa ni mën ngeen maa seet si. Jërëjëf Fatou Kiné, ñu ngi lay gërëm bu baax. Mu nekkoon pàcc bi ñu jagleel wér-gu-yaram bi ci Télévision Futurs Médias. Juste après publicité yi, bu ñu dellu see daañu waxtaanee yi impressionné. On fera de la magie. Lan mooy magie? Di ngeen ko xam ci kanam. On va lire vos commentaires ci Facebook bi et puis on recevra un très grand magicien. Teg ci itam bërki Dembo Ndiaye newoon nañ leen ni dinañu waxtaan ak rappeur bu tudd Checky Blaze. Qu'est-ce qu'il est en train de faire? Il sera avec nous. Dinañu wax tam ci nga xamante ni ñooy def buzz ci internet ak Bijou. Alfi tey yi mu ñuy toggal mën nañoo jëriñ, ndax nag lekk bi daf ci am solo. Aminata moo ñuy indil défi 10 ci kanam, Bouba Ndour ak opinion. Yooyu yëpp nag, ce sera juste après cette page de pub.